Importance guddi bi piir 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 mooy jàng Alquranul Karim. Bu deful dara it, jàng ci 10 xisib kese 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 dina doy, loolu rek doy na. Jàng Sabbihisma ba ci suuf, loolu rek doy na. Doo teg Alam Nasra sax, nga jàng Alam Nasra kese ba ci suuf, loolu rek doy na, muy xisib. Ndax Alquranul Karim ci pays Yàlla subhanahu wa taala fu mu nekk, ci guddi gu mel nii la ko boole mu wàcce ko ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk guddi goo xamante ne guddi Alquran lay nekk. Waaw, mu nekk guddi goo xamante ne guddi tasbih lay nekk. Mu nekkaat ba léegi guddi goo xamante ne guddi ñaan lay nekk. Ak di def ay nawaafil. Bokk na si li Yàlla di màggalee guddi gi kese, Yàlla di yebal Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam, mu ànd ak yeneen malaayika, ñu wàcc ngir màggal guddi gi ba keroog fajar di xar. Kon bokk na ci li nit ki di màggalee guddi gi, jàng Alquranul Karim. Te loolu mooy but bi, mooy sens bi. Leneen lu dul lii dañ ko ci boole, waaye xaqiiqatan piir li am mooy jàng Alquranul Karim. Bokk na ci li ñu jëlee ci mag ñi, guddi gu mel ni su mësaana am, ñaari kilifa kese, ñaari kilifa, kenn ki day jël xaaj bi ci kaw, keneen ki jël xaaj bi ci suuf, ñu daal di koy jàng, fépp fu mu yem ñu daal di ñaan yeewee ko. Kon bokk na ci li nit ki di màggalee guddi gi mooy jàng Alquranul Karim. Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li nga xamante ne moom loolu la ci maye, wala loolu la ci daan def ci wàllu ñaan, te ñu bind ko, nekk: "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Mooy Yàlla, yow yaay kiy jéggale, te ku bari jéggal nga, te ku bëgg njéggal nga. Yàlla, Yàlla nag ñu jéggal. Jéggal la. Ndax nit loo topp Yàlla, topp Yàlla, topp Yàlla, topp Yàlla, si 20,000 at nga koy topp Yàlla di jaamu Yàlla. Loolu mooy nekk sabab Yàlla nangul ko ay ak njéggalam, mu dem aljanna. Waaye su fekkente ne Yàlla jéggalu ko, moo tax tukulóor yi di naan: "Yo Allah waɗ en e yimɓe malaaɓe. Yo Allah waɗ en e yimɓe malaaɓe." Sabu si Allah waɗiima neɗɗo malaaɗo, aan kala ko mbaɗɗaa dow leydi e moƴƴere, Allah ko ɓeyda. Allah yantata heen saha ne hoddiranma ɗum mbaɗa ɗum, sabu ko a neɗɗo malaaɗo. Sabu Annabi Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, nde tawno ko laaɓɗo, ko ɓii laaɓɗo, ko malaaɗo, ko ɓii malaaɗo.
Nde o yehi haa ngannduɗaa joom suudu laamɗo dañi e makko tuuye, dañi e makko yiɗde. Seydina Yusuf alayhi salatu wassalam waawata tawtude mo heen, nde tawnoo kanko ko neɗɗo malaaɗo. So tawnoo o wonaano neɗɗo malaaɗo, o tawtan mo e yiɗde makko nden ɗoon, kono ko neɗɗo malaaɗo, wadde Allah yantaani heen. Ɗum waɗi Allah wiima e nder Qur'an, "Wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbihi kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsa innahu min ibadina al mukhlasina." O wi debbo laamɗo o yiɗii mo, fodde ko debbo laamɗo o yiɗi mo ko e tuuye mo debbo laamɗo o yiɗi e makko, yehi haa Seydina Yusuf alayhi salatu wassalam jaɓi tawtude debbo laamɗo e on ɗon tuuye, kono ko neɗɗo malaaɗo, Allah sorti tuuye ɗe e Seydina Yusuf alayhi salatu wassalam, nde tawnoo kanko ko neɗɗo malaaɗo, ko ɓii malaaɗo, ko laamɗo, ko ɓii laamɗo. Ɗum waɗi Pulaar ne wiya, yo Allah waɗ en yimɓe malaaɓe. Kono fa tabarakallahu, mooy li ñuy wax ne yal nañu Yàlla def si nit ñu baax. Ibrahim alayhi salaatu wassalaam daf ñaanoon Yàlla subhanahu wa taala neen Yàlla may ma njaboot gu baax. Yàlla ne ko laa yanaalu ahdiya zalimun. Man sama njëggal,
Ñu def ci kaamil bi, mu daal di sa ñaan.
Sama njëggal man Yàlla suba njaboot suñ fa tegee seen tànk kon daañu ko am. Waaye soo amee njaboot suñ fa tegul seen tànk duñ fa am, ndax ku wàcc sa ànd bokkutuloo. Ku wàcc sa ànd rek bokkutuloo. Bi ko Yàlla waxee loolu, moom maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, mu am idée, muy dem ci xeer yi, xeer yi, muy dem ci doj yi, doj yi gën a kawe, mu fay ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla, Yàlla nag ma may njaboot gu baax, Yàlla, Yàlla nag ma may njaboot gu baax, rabbi habli zurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Yàlla, Yàlla nag ma may njaboot gu baax, ndax yow kese yow yaay nangu ñaan yi. Yàlla wax si làmmiñu malaayka yi, waqifuhum innahum mas'uluuna, wax leen ñii nañu taxaw, ña seen wayjur yi taxaw ñu laaj leen. Su Yàlla laajee seen wayjur yi, seen wayjur yi lan la ñuy wax? Waa dañu nekkoon di noos ci kaw suuf, wala dañu nekkoon di daw dépense, wala dañu nekkoon ci soxlay àdduna. Fekk nag lu jiitu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen, kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi. Nee na hee, yéen wayjur yi, xamal ne sàmm ngeen ci seen njaboot, ëllëg Yàlla des na leen nag seen njaboot gi naka ngeen ko sàmmee. Yàlla ne buur bi, la ma la joxoon dinaa la laaj naka nga ko sàmmee. Njiit bi, la nga yoroon, la nga doon jiite, na Yàlla dina la laaj naka nga ko géré woon, ndax da nga ko yoroon ngir Yàlla, wala da nga ko yoroon ak puukar, wala am na leneen loo ko yoree woon. Su ko defee Yàlla wax wayjur yooyu, dellu si leen, ñëw leen, Yàlla am na li mu leen di laaj. Su leen Yàlla laajee ba noppi, doom yi am dëgg si ñoom, Yàlla ne malaayika yi, waxal doom yi nañ dem aljana, waaye seen wayjur yii duñu mën a dem aljana, ndax defuñu seen responsabilité si seeni njaboot. Kon loolu yëpp bokk na ci li lay may mujj bu rafet. Ne jeyaa e ɗum fof kene hokkuma wonde neɗɗo malaaɗo. Sabu maleede nde wonaa maleede aduna tan, wonaa maleede dow leydi tan tan woni maleede. Alaa, a malete aduna, maleɗa laahara. A wonan malaaɗo ɗo aduna ɗo, mbaawa gollaade golle moƴƴe, ko hokkuma wonde fil akhirati min as-salihina, ko Allah wi ko, wa huwa fil akhirati min as-salihina. A wonan moƴƴo dow leydi, Allah jaɓan ma nden ɗon moƴƴere, jaɓan ma dewal Allah ngal, jaɓan ma moƴƴere mbatta nde, o windu ma e malaaɓe, janngo laahara ngona jeyɗa e yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ngoni malaaɓe to janngo laahara. Ɓe ngondat e Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ngondat e Seydina Ibrahima alayhi salatu wassalam. Kono ɗum noon, nden ɗon malaade, ngun ɗon malu, ko hokkan ma ɗum, hokkan ma ko golle moƴƴe. Golle moƴƴe. Tabaraka allazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqa al-mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mi winndani mon ɗo dow leydi, ngam ngonon ɗo hene ɓooyon ɗo, alaa, ɗo wonaa kene ɓooye. A rewat ɗo tan njaha.
Moni fof ko Allah haaji wona ɗo dow leydi, si timmi koko yahata. Ko ɗum woni ko yimɓe mbaɗa ɗo dow leydi ko. Kono noon ko haa mbaawa gollaade golle moƴƴe ɗe ngannduɗaa ma naftoro aduna, naftoroɗaa janngo laahara. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yazida min fadlihi. Neɗɗo gooto meeɗi namdeede holko ɓuri e neɗɗo moƴƴo, o wi yawde maayde. O wiya holko ɓuri e neɗɗo bonɗo, o wi yawde maayde. Ɓe mbiima holko taki? O wi neɗɗo moƴƴo o, kala ko golliiɗo dow leydi, Allah ne heɓɓo yoɓde mo njoɓdi moƴƴiri, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. O wi neɗɗo bonɗo o, kala ko golliiɗo dow leydi, Allah ne ko ɓuri e makko, o famɗa balɗe, o raɓɓiɗa balɗe, mbele janngo laahara lepte makko ne famɗa. Sabu ko ɓuri ɓooyde dow leydi, lepte makko ne ɓura ɓooyde, ne ɓura heewde janngo laahara, janngo laahara. E Allah wii mon, wonaa ɓurɗo heewde golle Allah ndaarata, alaa, Allah ndaarata ko ɓurɗo moƴƴude golle. Yàlla moo bind dee, moo bind dundu, dogal bi si loxoom la nekk. Dogal bi si loxoom la nekk. Waaye wàccee nit ñi, bi mu leen wàccee ci kaw suuf, du jëf yu bari yi la ñuy xool, déedéet, waaye jëf yu gën a rafet la ñuy xool. C'est la qualité qui fait la différence. C'est la qualité qui fait la différence. Qualité bokkul ak quantité. Soo amee quantité bu baree bare bare te baaxul, du jëriñ dara. Mais soo amee qualité mu nekk benn, daf lay jëriñ. Ndax bopp bu rëy buy metti, bopp bu tuutee tuuti bu sedd moo ko gën. Kon fa tabarakallahu, lu ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Ndax Makka jikko yu rafet yaa ngi woon foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko yu rafet yooyu si leen nàmp. Moo tax mu nekk muhazziban, mu nekk utammima makaarimal axlaaq. Yon paam, ngannde koy Allah nulaani mi e winndere nde, so wonaa haa mi waawa timmitinde jikkuuji moƴƴi ɗi. Wadde Annabi sallallahu alayhi wa sallam o tawi Makka jikkuuji moƴƴi, o tawi Makka jikkuuji ɓurɗi, jikkuuji ɓurɗi. E ɗi noon jikkuuji, kanko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, heeno muyni haw woni koolaaɗo, heeno muyni haw woni nehiiɗo, heeno muyni haw woni neɗɗo moƴƴuɗo, moƴƴuɗo, moƴƴuɗo. E on sahaa taw diine o alaa, taw diine alaa. Ko e ɗi noon jikkuuji o, ɗi noon jikkuuji heeno muyni. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wii, kala jikku moƴƴo gonnooɗo ɗo ene dow leydi, kala jikku moƴƴo gonnooɗo ɗo e Makka, ko wayno gooŋɗude, ko wayno nuunɗude, ko wayno moƴƴere, ko wayno needi, min Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗin noon jikkuuji, mi ɓeydat heen jikkuuji goɗɗi moƴƴi, kono wonaa ko mboɗo itta ɗin noon jikkuuji. Waɗi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wii, "Khayrukum khayru nnaasi ahsanuhum khuluqa." O wii, kala ɓurɗo moƴƴude yimɓe woni ɓurɗo maɓɓe moƴƴude jikku. Ɓurɗo maɓɓe moƴƴude jikku. O wii kadi gongol, "Al birru husnul khuluqi." O wii kadi ko wiyetee ko moƴƴere. O wii ko wiyetee ko moƴƴere wonaa neɗɗo mo ngannduɗaa omo jogii jawdi makko, omo hokkira, omo hokkira, omo hokkira tan, wiye o ko moƴƴo. Aaha, no sallallahu alaihi wasallam o wi wonaa ɗum ɗoon. O wi moƴƴo piir woni joom jikku moƴƴo, gannduɗo holno wuurdata e yimɓe ɓe. O tooñaani Allah, o tooñaani yimɓe ɓe. Omo anndi fodde hakkunde makko e Allah, omo anndi fodde hakkunde makko e yimɓe ɓe. Omo anndi kadi ko waɗɗii mo kanko, omo anndi hoore makko, omo anndi ko waɗɗii mo. Sabu Lukman alayhi salatu wassalam, o wii neɗɗo, hara ma anndude Allah, hara ma hulde Allah, hara ma rewde Allah, ma ngannda hoore ma no feewi. O wii so anndi hoore ma, ma anndu Allah, ma anndu no ndewrata Allah. Kono Nabi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ne fekk na Makka ay jikko yu baax, fekk na Makka ay jikko yu noble, waruloo fexe lu lay yàqal sa lumière. Moo tax fi Yàlla newee, "Walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min ibadina. Walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min ibadina." Fekk leeru nubuwa, Yàlla defal na ko ko. Leeru l'islam, Yàlla defal na ko leer googu, am na ko, te leer googu mooy wàcc si xol bi. Su ko defee ci leer boobu, Mooy tegtal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy indiqué rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu mën a àtte ñaari mag yooyu, ba Yàlla won ko fi dëgg bi féete, mu daal di koy jox kenn ki, ki si des nangu ko, ñu daal di dem. Ndax gis nga, bokk na ci nangu piir, soo tooñee nga nangu ne tooñ nga. Muhammad, ñu ne la bàyyil li ngay def, nga nangu bàyyi li ngay def, nga daal di koy bàyyi, mooy jubal nga, def nga lu baax, arrêté nga li nga doon tooñ. Waaye Muhammad, li ngay def bàyyi ko, bul defee nii, nga lànk, bis bu nekk yaa ngi jokk tooñ, sa tooñ bis bu nekk yaa ngi koy jokk, ndaxte lañ la wax nga bàyyi ko, bàyyiwuloo ko. Su fekkente ne am na li ngay yàq, ñu ne la lii yàq la, bul ko def, soo ko bàyyee mooy bàyyi nga tooñ bi, yow pare nga si, yow bàyyi nga tooñ bi, bàyyi nga yàq bi. Yàlla ne ko defoon nañ ci yow leer, leer goo xamante ne mooy leer alquran, leer goo xamante ne mooy leeru diine, leer goo xamante ne mooy leeru njub, ba nga xamante ne si leer googu ci ngay sukkandiku ngir nga mën a àtte. Te xam nga ne leer du bokk ak lëndëm. Leer si la nit ki di gisee. Tey su lëndëmee, soo amee benn buusi nga taal ko, da ngay gis. Soo amee benn torsu nga taal ko, da ngay gis. Daf lay gindi, daf lay won ne fan mooy yoon bi. Kon nit na sàkku lumière. Nit lëndëmul. Souvent nga dégg ñu lay naan nit dafa lëndëm. Déedéet, nit lëndëmul, déedéet. Nit lëndëmul de. Wala nit dafa lëndëm, déedéet, nit lëndëmul. Huwa allazi jaala sirrihi fi nuurihi, huwa allazi jaala nuuru fi sirrihi wa sirrihi fi xalqihi. Yàlla moo jël leeram def ko ci secret, mu jël secret mu def ko ci doomu aadama. Li nga mënul xam ci nit ki, loolu nga mënul xam ci moom, mais taxul mu nekk ku lëndëm. Nit ki lu mu la xamalul ci moom, xamalu la ko, ndax moom ci boppam am na lu mu xamul, taxul mu nekk nit bu lëndëm. Li ñuy wax lëndëm piir mooy ak réer. Lëndëm mooy ak réer. Lëndëm mooy ñàkk xam. Lëndëm mooy ñàkk xam. Waxti la sawtul xamiiri, sooy wax di yuuxu, loolu dafay niru baatu mbaam. Mbaam kese mooy yuuxu ca kaw a kaw, ba nga xamante ne fu mu yuuxu fu nekk rek, ñeneen ñi daal di koy dégg. Loolu la Luqmaan alayhi salaatu wassalaam waxoon doom bi. Luqmaan alayhi salaatu wassalaam, nde waaji o ɓiɗɗo, o wii mo ko, hoto won mawnikiniiɗo dow leydi, hannde ko lepti yimɓe ɓe ko, ko mawnikinaare. Hannde ko lepti yimɓe ɓe ko, ko mawnikinaare, wonde neɗɗo mawnikiniiɗo, hannde ɗum lepti yimɓe ɓe. O wii mo, yaa won jahoowo dow leydi he taw ko jam jam njaarata. O wi hoto yah dow leydi he muk, aɗa wasto, aɗa wona neɗɗo basiiɗo. Aɗa wastoro ko Allah hokkuma ko, hoto won ɗum muk. O wi sa woni dow leydi aɗa wona neɗɗo basiiɗo, aɗa wastoro ko Allah hokkuma ko. O wi mo a waawaa wastaade muk haa yaɓɓata dow leydi he goo. O wi mo a waawaa wastaade muk haa ɓura juutde immeuble uji ɗi walla kaaƴe ɗe, a waawaa waɗde. O wi mo ko waɗde kon, anndu hoore ma, njaara jam jam. Nganndaa leydi ndi, ndi njaɓɓata aɗa wasto heen, ɓooyat kono koye mayri mbaɗetoɗaa. O wi kadi saɗa haala, mbaɗa feere. Iblis wi, "La amurannahum fala yughayyiranna khalqallahi." Iblis wino, mami yamir rewɓe ɓe nde ngulla, mami yamir rewɓe ɓe nde njaabo. O wi ɓiɗɗo, waɗ feere mbasa jeyeede heen, saɗa haalde e jinnaaɓe ma, walla saɗa haalde e hilifaaɓe ma, kaalda jam jam. Sabu Iblis won ko haalno, mbele mbasa jeyeede heen. Ya faam noon, ɓooyat tan, kono koye leydi he mbatteteɗaa. O wi ɓiɗɗo, anndu hoore ma, ngannda fodde ma, ngannda ko poɗɗa waɗde ko, mbaawa anndude Allah. O wi mo, sa annda hoore ma aan, a annda hoore ma aan, a anndata ko waɗɗi ma. Ma ngannda aan ko ngonɗa, aan holko ngonɗa, mbaawa anndude aan ko waɗɗi ma, mbaawa anndude Allah subhanahu wa taala. O wi sa woniri ni, ma won ndono e yam, janngol janngo, kala ko ɗaccumi ɗo ma waaw naftoraade. O wi kono sa woniraani ni, kala ko mbaɗmi ɗo a waawaa ɗum naftoraade. Luqman alayhi salatu wassalam, bi mu doon wax ak doomay tool, wala ci sama immeuble, wala fii ci suuf si, njaboot gi naka lay nekkee? Mu ne njaboot gi, fexeel ba nga xam sa borom, fexeel ba nga xam sa bopp, fexeel ba nga xam li la war. Ndax soo xamee sa bopp, xam li la war, da nga mën a xam sa borom.
Waaye na nga fexe ba nga xam Yàlla, nga xam li la war ci moom, waaye na nga fexe ba nga xam sa bopp. Na nga xam lu baax, na nga sàkk lu baax, te nga wax ndànk. Mu ne li soo ko defee rek di nga mën a nekk ndono. Ndax waajur su xoolee doom ji, doom ji mel ni moom ni ko neex, moom dafay sant Yàlla. Su ko dee dikkalee léegi, dina mën a faatu léegi léegi, ndax xolam sedd na ci doomam. Njaboot gi nekk ñu si ligne bi nga xamante ne moom la bëgg, dafay am soxla, li ñuy wax soxla, dafay am soxla. Soxla boobu muy am, su ko dee dikkalee, du am soxla fitna dee, mais dafay am soxla fitnay njaboot. Waɗi jinnaaɓe ɓe, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi: "Ma nahala walidun waladahu bi ahsani min adabin hasanin." Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi hay jinnaaɗo gooto hokkata ɓiyum ko ɓuri o neha mo needi moƴƴiri. Hay jinnaaɗo gooto hokkata ɓiyum ko ɓuri o neha mo needi moƴƴiri. Sabu so o nehiima needi moƴƴiri, maw fofto aduna, o fofto lahara. So ɗum alaa tan, o dañan ngoƴe. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neene, wayjur manul may doomam lu ëpp mu yar ko yar bu rafet. Lu ëpp mu yar ko yar bu rafet. Neene, su wayjur yaree doomam ni mu ko war a yaree, yar ko yar bu rafet, nee na may na ko trésor, may na ko réussite, may na ko réussite, may na ko lu baax àdduna, may na ko lu baax àllaaxira. Waaye nag loolu su amul guddi gi. Ɗum noon, banndiraaɓe e sehilaaɓe, banndiraaɓe juulɓe, en nguddituno wonde barkinaade e jamma o ngam famminde yimɓe ɓe ɓure gonɗe e jamma o, e ɓure gonɗe e Qur'an, e hono no janngude Qur'an wayi heen ni. Jooni noon, ɓaade en ngari haa ɗo, hay ko heddori en ko woni janngude e deftere nde, janngude Qur'an. Kala mo ngannduɗaa alaa tummutere kono jannga, yo waɗ astahfirullah laabi 1000, duusira ɗum janngooɓe haa deftere nde gasa. So deftere nde gasi, nduwoɗen kala ko mbaawɗen fawde heen kadi e jeewte, hade fajiri so heƴi, mbaɗen pawen heen, so heƴaani kadi nduwondiren haa gongol, inchallah taala. Kon fa tabarakallahu. Waaye ñu ngi leen dénkaat ba léegi rek, gën leen def ci jàngal. Mu ne soo jàngul, na nga jàngale. Soo jàngul, na nga jàngale. Na nga fexe mukk ba bul def ci sa xol mbañeel jëm ci moom. Waxuma la Alquranul Karim di, déedéet, tarixa Tijaan bii, tarixa Tijaan kese, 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 kese. Cheikh na Ahmad Tijaan Sarif radiyallahu taala anhu nee ne, ku jël tarixa bi di ko werd, ku jël tarixa bi di ko werd, na nga fexe mukk, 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 jamais, au plus grand jamais, nga def ci sa xol mbañeel jëme ko ci moom. Loolu wax na ko. Du ma nag, Serigne Cheikh radiyallahu taala anhu moo ko wax. Loolu dafay fekki wax Yàlla subhanahu wa taala mu ne, bu leen di bañante, na ngeen bëggante. Yonente bi ne du ngeen gëm Yàlla en tant que bëggante wu leen, mais en tant que nanguwuloo bëgg sa moroomu jullit, en tant que nanguwuloo bëgg sa moroomu nit. Ñoom dañuy wax seen moroomu jullit, waaye man damay wax sa moroomu doomu aadama. Ñoom, rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moroomu jullit la wax, Yàlla muminuuna la wax, jullit ñi la wax, waaye man li ma wax man mooy nit bi d'abord. Bul wax ne jullit la, mais nit bi d'abord. Su nekkee nit kese, kese, kese rek, même su dul jullit rek, yow bul ko lor, na nga ko bëgg. Bul fexe mukk lor ko, même su fekkee du jullit sax, bul ko lor, na nga fexe nga bëgg ko. Yàlla mu nga ci biir Alquran Karim: yaa ayyuha allazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allahumma salli ala rasulillah. Ko ñu jublu si kaamil bi.